Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Voilà, ñu ngi ci foire bi ba léegi ak dañ fi dajee nag ak koo xamante ne nii ñëpp ko xam fi mu toll nii, c'est l'artiste bi ñuy gën a imité surtout ci TikTok bi, Pape Alioune Ndoye. Ndoye Mali Marème Ndoye, namu naa la.
Maa raw, maam Khalifa, maa ngi lay ziar bu baax.
Ndoye, dama la ñëw fekk ci foire bi. Ana bagage yi?
Bagage yi, c'est-à-dire?
Yaa yi nga jënd.
Waaw, bon, man maa ngi doog a egg si, am na yu ñu jot a xool. Bon, mu ngi ak sang yi waa APAN. Ñoom laa àndal. Maintenant, mais li ci ëpp solo rek mooy ñëw en tant que njaboot, ñëw en tant que soppe, ñëw en tant que koo xam ne dafa ñëw pour vraiment mettre la main ci liggéey bi nga xam ne moom la jigéen ñi di def fii à travers Soxna Fatima Sy, à travers Adara. Loolu moom moo ci ëpp solo quoi, présence bi daal moom moo ñu gën a neex.
Moo ci ëpp solo. Alors lii am na beneen enseignement bu ci nekk, mooy ñu ngi fi gis ñuy jaay ñëpp ñu ngi bokk ci Al Moustarchidine Al Moustarchidaty, di jigéen ñu am doole, jugee ko fu nekk nag ci Sénégal, parce que waa Thiès a ngi fi, waa Tivaouane a ngi fi, waa Ndar a ngi fi, jugee ko nañ fu nekk ñëw di jaay si. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu dafay wane rek grandeur Serigne Moustapha Sy ak enseignement wam ak itamit yoon bi nga xam ne fa la teg ay njabootam. Dañuy démb maa ngi seetaan seen interview ak Soxna Fatima, mais li mu wax rek moo ci nekk quoi. Enseignement bi Serigne Moustapha jàngale te mu jaarale ko ci ñoom mooy ku ñu mën a dimbali ñu dimbali ko, fexe ba social nekk ci diggante nit ñi. Te lu mel nii loolu la, mooy fexe ba jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci daayira bi, te man gëm naa ne sax du yem ci daayira bi, da koy génn day dem feneen seulement. Lépp loo gis dafay am une première, mais jàppale leen ñu ñëw teg seen ay produits mën a jaay te duñu fay dara. Loolu jàpp naa ne social foofu la mën a yem.
Et puis ñu ñuy gis fii ñuy jënd sax.
Waaw.
Booy xool beneen moitié bi duñu ay Moustarchid.
Voilà, c'est ça.
Maa ngi ci gis ay tubaab, maa ngi ci gis ñu ne.
Waaw, mooy li ma la wax. Donc finalement day génn sax ci cadre bi ñu yaakaar ne fa la nekk, dem ci beneen cadre quoi. Donc du ñu mën lu dul magnifier ko, mais ñaanal soxna Fatima, Yàlla gën ko dolli taxawaay ak mboolem jigéen ñi nga xam ñu ngi koy jàppale. Ñaanal aussi Serigne Moustapha Sy ba yen boobu noonu mu yenu te ay njabootam jóg pour gunge ko ci, Yàlla dolli leen sutura ba fu ñu ko bëgg a yóbbu rek ñu yóbbu ko fa. Réussite daal lañ ci.
Mais xam nga ne am na fi stand moom.
Waaw, dem naa sànq ba nuyoo ak moom. Dem naa ba nuyoo ak moom.
Mais loolu waroon naa ko fekkee ah.
Loolu waaw, mais bon, du ñàkk dinañ fa.
Mais Ndoye, ñu ngi lay encouragé ci mission bi.
Incha Allah.
Mu ngi rafet, gars yi ñu ngi apprécier. Animateurs yi, soppe yi, ñëpp ñu ngi apprécier.
Waaw, sant Yàlla.
Du ñàkk yeneen yoo xamante ni dañ ci gën a yaatal.
Waaw, incha Allah.
Waxtaan ci projet yeeg événement, incha
Allah. Incha Allah, yal na Yàlla mottali. Bëgg nañ lool, bëgg nañ lool, Yàlla xam na ko, bëgg nañ.
Jaajëf, merci beaucoup Ndoye.
Ok.
Voilà, ñu ngi fii ba tey ak njaboot gi. Maa ngi fi daje nag ak benn artiste bu ñu miin ci afro arabe, muy Khalil Fall. Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax Alxalif, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan bu baax, macha Allah.
Mën nga dellusiwaat ci teewaay bi tey fii ci foire bi?
Waaw, tey dañu teew ci foire bi en tant que njaboot, ndax li initiative bu rafet la boo xamante ni si suñu bàjjen soxna Fatima bu suñu sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy moom moo ko initié, di encourager jigéen ñi ci entrepreneuriat, ndax ku xam jigéen xam ko ci yëngu, ku xam jigéen xam ko ci lépp luy defar. Da sur ce mu defar foire bii nii nga xamante ni si day wane ni jigéen ñi waruñu toog. Man boog jàngat boobu laa ci am, te ku gis lii xam ni daayira bi li sëñ Moustapha réalisé ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi kenn xamul nu mu toll, ndax lii nii encourage ku fi ñëw tey te nekkoo woon ci dara sax, boo ñibbee di nga jéem a jàpp ci dara, ndax lii. Donc loolu dañuy delloo njukkal suñu bàjjen Fatima ak waa Atarax, di ñaanal képp ku fi nekk Yàlla defal leen fatxu, defal leen ouverture, yaatal seen wërsëg ci li ñuy yëngatu, ndax lu dox rek ci àdduna loxoy jigéen mu ngi ci biir donc.
Alors initiative bi dañ ko def, mais c'est gratuit, c'est-à-dire ku fi ñëw tey fayoo place, da nga ñëw installé wu jaay, loo jaay da nga koy def sa poche. Loolu nekkaat beneen ndimbal. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga nit, olof mooy wax nit ki bul ko may jën, jàngal ko ni ñuy nappee. Man loolu laa ci jàng. Bi ma ñëwee démb ñu ni ma stand yi c'est gratuit, dama ne ah, loolu de macha Allah, ndax loolu kilifa rek moo ko mën. Ci daayira bi rek la loolu am. Moo tax dañ koy santé Serigne Moustapha. Beneen bi mooy encouragement la. Nit boo koy encouragé ci lii nga ko mën a encouragé. Ñëwal nga wane li nga am, nga jaay loo am nga dugal sa poche, laajuma la dara. Loolu mooy góorgóorlu, liggéeyal, parce que mënoo ñëw may ku nekk 5000 francs, mais loolu nga leen mën a may, ku nekk li nga am nga dugal ko sa poche. Donc man jàngat boobu laa ci am. Kontaan naa bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na ci yeneen topp. D'ailleurs ñun am na benn affaire bu ñuy waaj, xamante naa la ko soufflé, loolu lu ñuy wax fi incha Allah ci cadre bi la jëm, ñu rassembler tous les jeunes entrepreneurs du mouvement, mais dañ koy def par zone incha Allah. Après dañ ci mu ànd ak animation, ñu ngi ko tuddee recréation. Recréation yaa ngi ca biir, Incha Allah lépp lu jëm ci presse, yow lañ ko chargé ak Omar Lo, loo communication, incha Allah.
Soxna Zeynab Thiam, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar, maam Khalifa.
Dañu ñëw fekk la ci foire bi, mu mel ne da ngay ndugg wala da ngay visiter. Ñun nga dellusiwaat rek ci sa teewaay ci foire bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, sant suñu kilifa, ndax lii yëpp moom moo ko waral, ñu jaarale ko ci loxo Badiane Fatima. Dañoo ñëw ci foire bi ngir xool liggéey bi nga xamante ni suñu mbokk daat yi ñu ngi koy def, ñëw tamit indi suñu wërsëg li ñu Yàlla wërsëgal, ñun itam ñu jàpp si liggéey bi. Donc di rafetlu initiative bi bu baax a baax a baax, ndax lii ku ko gis xam ne lii kilifa rek moo ko mën. Xam nga ni stand yi tey jii, kenn ku ci nekk bu ci waroon ñëw jël stand pendant 3 jours, di nga génnee xaalis bu weex tàll. Loolu nag ñu defal leen ko gratuitement ngir Yàlla ak barke kilifa. Kon soxna Fatima, dañ koy ñaanal Yàlla teg ko loxo ba mu mottali mission am ci cause bi nga xamante ni moom lay défendre, ndax ku ko war a défendre te défendre ko, moom moo la war. Moom nag war na ko mu xam ko te di ko def. Kon nag dañ koy ñaanal rek Yàlla teg ko loxo ba mottali yéeneem, ñun ñëpp ñu àndandoo nekk ci ginnaawam di ko ci jàppale, incha Allah.
Mais bi nga ñëwee, gis ne façon jaay bu nekk ngi fi, gis nga daat yi, kenn ku ci nekk mu nga yëngatu ci lenn, sa xel dal na ci njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha?
Sama xel dal na, parce que dafay dellu ci wax bi Serigne Cheikh waxoon ne il faut connaître un peu de tout que tout d'une chose. Lu nekk nga xam ci lenn moo gën lenn nga xam ci lépp. Ñoom nag ci cadre boobu la ñu suñu kilifa yar ba nga xamante ne dañu nekk ay universaliste. Kenn ku nekk mënoon nañ dend stand, ku nekk di jaay lenn, mais defuñu ko. Stand boo dugg bokkul ak sa morom li muy jaay. Domaine d'activité bu nekk encadré nañ ñu ci côté cellule féminine. Ci cadre bu nekk da ngay gis fii ñoo xamante ni ay céréales locales loo xam ne ci seen loxo lañ ko defaree, jël produit yi transformé ko ba yow soo ko jëlee mu mën la jariñ te du am benn impact ci sa yaram. Nga gis ñoo xam ne dañuy ñaw, nga dugg fii gis ñoo xam ne ay parfum la ñuy jaay, cuuraay, lépp loo xalaat rek ci wàllu sañse, tableau d'art, lépp loo xalaat lu ñuy importer ak lu ñuy defar mi ngi ci biir. Kon lii yëpp suñu kilifa moo ñu ci yar ba ñu am ouverture d'esprit ginnaaw ba ñu amee enracinement ba noppi. Kon nag dafay wane ba tey tolluwaayu jàngale Serigne Moustapha ak Serigne Moustapha universaliste bi mu doon yar ci ay njabootam moo waral lii tey. Waaw, dolli sant Yàlla rek, ñaanal kilifa gi, di ndokkeel ñëpp ci koor gi, di ñaan Yàlla ñu dugg ci ci jàmm, génn ci ci jàmm, incha Allah. Ñu waajal université du Ramadan yi te ñuy jaay ñëpp jaral nag, bu kenn yóbbu dara, ñëpp jaral, incha Allah. Jërëjëf.